Noonu hypothèse boobu noonu rejeté nañ ko, mais bëggul déglu loolu, kon nañ ko bàyyi mu.
Waaw, mais voilà, donc procureur, xam nga am na lu am mooy suuloon nañ ko, suuli nañ ko. Loolu lu am la, suuloon nañ ko, suuli nañ ko. Li ñu xamul mooy ndax procureur moo leen autorisé wala autorisé wu leen.
Voilà.
Ña ko suuloon, voilà, waaw, non, defal nànk, ña ko, voilà, non, defal nànk rek. Ña ko suuloon te kenn santu leen ko, ñooñu yoon leen waroon teg loxo. Comme tegu leen loxo nag, mooy wane ne procureur bi moo ko autorisé woon.
Non, loolu wanewul dara.
Soxna Mami, man nga ma may tuuti.
Non, defal nànk rek.
Man nga ma may ma leeral.
Procédure la.
Yéen da ngeen di supposé ay xoolal, gis na Li nga wax dégg naa ko de, déglu ma attentivement.
Soxna si, soxna si.
Yow li nga wax dama la dégg.
Mais procureur, ça dépend li ko force de l'ordre yi wax, ah, ci lay sukkandiku.
Hypothèse la boo xam ne dañ ko réfuté. Léegi procureur, ñooñu dañ leen war a woo, war a instant yi et tout. Kan moo la wax dañ leen woo suba wala gannaaw suba wala gannaaw waa suba? Alors kon yow mënoo wax ni loolu day wane ni loolu dëgg la.
Non, procureur dafa am loo xam ne moom la ñuy tuddee, bu fekkee ne ay juriste ngeen, mooy flagrant délit.
Soxna si, waa ji dafa
Flagrant délit. Waaw, doo defal nànk rek.
Doo ma may tuuti rek ma leeral ko.
C'est que dañ leen di wax ñu bëgg a ci seen idée yoo xam ne et tout, xamuñu si dara aussi.
Waaw, mais
C'est
Waaw, parce que loo man nag loolu laay bañ ñu dugg ci erreur boobu.
Non, mais mu ngi nekk di
njëkk a wax ne moo joxe Ordre bi ak procureur bi joxe ordre ñu déterré ko bokkul.
accuser, bàyyi loolu.
Procureur général moo joxe ordre ne nañ ko sulliwaat, mais ki njëkk a wax ne moo joxe ordre bi ak ki digle pour ñu dindi ko bokkul. Waa ji di wax li muy wax xamu ci dara, am xelam lay waxee. Adduna da ngay suivre actualité wala nga bàyyi ah.
Dara dañuy nekk Dañuy réfuté kay, jarul nga si insister aussi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Mamita, ça va? Na ngeen def waa panel bi?
Oui, ça va tata.
Mamita, dama bëgg delluwaat tuuti en arrière si affaire Fata Sarr, parce que dama ko déglu bu baax a baax. Fata Sarr bi mu dee wax, dafa doon wax ak assurance ba pare, dafa wax cité ay tur, du benn tur, du ñaari tur, ay kilifa la cité, te kilifa yooyu kenn génn si weddi ko. Ni xale yi ànd naa ak ñoom ci sëriñ bi diw, ànd naa ak moom ci beneen sëriñ diw, ànd naa ak moom ci beneen sëriñ diw, te sëriñ diw yooyu kenn rek ci jóge moo ci génn àddina, ñi si des ñëpp ñu ngi dund, te kenn génn weddi ko.
Te dëgg la vérité de, mu yéeg na fi mu répété la même chose ak ñi mu ànd ñëpp, tur yëpp maa ngi laay fi mun naa ne.
Exactement.
Kenn Loolu kenn amu fa foofu noonu.
Exactement, c'est ça quoi. Xam nga, su fekkee ni yow da ngay wax lu dul dëgg, doo wax ak assurance ba pare di tudd ay tur, ay turu kilifa, ay kilifa nga tudd seen tur carrément ci kii si tok tok, xam ni àddina yëpp koy seetaan, nga tudd ay kilifa. Du benn kilifa, du ñaari kilifa, nga tudd seen tur, wax ni jour tel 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 am dem naa fa, wax naa ak moom lii, tontu na ma lii. Loolu fit nit mënul am fit rek toog di wax loolu, c'est pas possible. C'est des faits, c'est des faits. Donc loolu tam war na si nit ñi, war nañ ci xalaataat daal lu tax Fata am fitu toog di tudd ay turu kilifa.
Te gis nga gis nga Fata, man pour man Fata, man moom à 100 % dama wax ne kii li mu wax dëgg la, parce que xam nga lu tax?
Du am Ah mais bien sûr.
Dafa génn.
Yàlla baal, mais loolu.
Nëbbatuwul de.
Non, nëbbatuwul, il parle avec assurance.
Dañuy yaakaar ni waxuma, mais man mii may wax tudd ay tur, te xoola démb dëgg la vérité yéeg na fi te weddiwul loolu.
Exactement.
Li tax Fata wax loolu la wax.
Su tuddul woon ay tur sax nga ni noonu dafay wax noonu par hasard. Mais par hasard.
Man mënuma
Xam nga affaire Siif, affaire siif.
Dafa tudd ay tur, ay kilifa la tudd.
Voilà, pourquoi ñu war a weddi victime yi? Man loolu moom.
Affaire siif dafa yàgg am ci daayira yi. Ñu koy def lëfal.
Bah oui.
Et puis nga baal ma, ma waxaat leneen, ñii fi nekk di wax naan xale yi amuñu preuve. Gis nga xale yi. Gis nga su Gis nga nit ki, robinet buñ ko xasee bu ubbi, ubbi nañ ko, su foiré foiré na, kenn mënul tax ba dootul foiré.
Ban preuve ngeen bëgg encore?
C'est la même chose. Gis nga nit boo bu xasee ba nit tëdde la, na ngeen ma baal ci wax ji, loolu su xasee ba am, kenn mënatu ko changé waat, am na ba pare. Xanaa da ngay ñëwaat jaar, xëy na mu yàgg tuuti, mu bala nga siy dugg mu xaw compliqué, mais xam nga ni yow fii nit jaar na fa ba pare.
Effectivement.
Amina, xale bu am 11 ans, 9 ans ngay laaj preuve tamit.
Oui.
Waxi dof.
Non, loolu ban preuve? Même su amoon 100 ans sax du am preuve. Kan mooy dem di ñu lay violer, ngay wut ay ngay photo nga am temps.
Ngay filmer Wala ngay non, c'est pas logique.
Waaw.
Ngeen si yooyu.
Non, c'est pas possible. Même su fekkee ni sax violé wun la, même soo doon dem di def sax te def la neex sax, doo fa dem di wut ay preuve.
Tëddee.
Non, c'est pas possible.
Wala sàkku, sàkku.
Yooyu dañ ko war a bàyyi.
Et puis il faut écouter les gens. Su leen nit dee wax dara li nga xam ne si xolam la ko jëlee, il faut les écouter.
Diggu ginnaaw bu la ci xasee tëddee 100 at, boo ñëwaatee séquelles yi da ciy des.
Il faut waaw, il faut les écouter.
Boo demee ci docteur mu ne la tëddee na.
Bien sûr. Comme moom moo jigéen ak yam
Mais docteur sax mën na la leeral kañ nga gëj a tëdd.
Waaw.
Mun na la ko sax leeralal.
Exactement, dañ koy mesurer.
Da la koy leeralal lay.
Mu ne xoolal science
Dañ koy mesurer.
Exactement.
Dañ koy mesurer.
Imaginez des ossements, xam ngeen lan mooy des ossements yoo xam ne ça date de plus de 300 ans.
Effectivement.
Pourtant dañ koy déterminer ni lii ça date de plus de 300 ans.
Oui.
Léegi bu ñu mënee, bu nekkee la médecine peut déterminer ça, pourquoi mën ñu déterminer loo xam ne et tout ça date de 10 ans, 20 ans?
Waaye de 100 ans sax dañ koy déterminer.
Nekk aussi nañu bàyyee yooyu.
Oui.
Exactement.
Science weesu na loolu.
Laa bëggoon leeral daal.
C'est la dernière fois may man
Cas yi moo gën a ndaw ci science. Cas yi du dara ci science. Cas yi du dara kii. Xanaa xale yi doog a jàng médecine sax, boo leen joxee xale yi ñu wan la, ñu jox la ci résultat, loolu day dara.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Yow Ahmed, yow bu la bloqué nga bëgg encore, xam nga nekkal nit Ahmed. Yow laa wax.
Mamita, merci. Yow rek laa bëggoon leeral. Maa ngi wàccaat di tapoter si suuf. Merci encore.
Merci.
Allez, au revoir.
Au revoir, merci pour sa participation.
Au revoir tata. Sama gars yi, maa ngi leen di siyaar yéen ñëpp waay.
Ziar.
Mami si sa naka mo?
Ah, man ne ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi cool?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Gars yi ñu ngi lay sonal de.
Waaw, gars yi sonaluñ ma, seen bopp de lañ sonal. Nee ko seen bopp lañu sonal.
Non mais si sa xam nga ñun suñ problème mooy lan ah? Mooy dañu amul personnalité. Waaw, dañu ñàkk fayda, dañu ñàkk fulla quoi. Parce que man histoire bi nii ni may gisee nit ñi ak seen comportement mooy comme des nit ñoo xam ne dañoo mel ni benn feuille bu daanu rek, ngelaw bi la leen jaarale fii gauche wala mu jaarale leen droite, mais ñoom amuñu lu ñuy xalaat, amuñu lu ñuy décider ci nekk ci seen
Ay ay dee dañ may ñaanala ay bu ma gudd fan ak ay waxi dof te Yàlla nee naa leen.
Dem ba mu jaral tey jii nii nit di waat ci alxuraan di fenal nit wala di seede nit loo xam ne fekke woo ko di ci waat.
Ah, doy na waar de, am nañ fit.
Non, dafa yéeme, dafa yéeme. Et puis même kaw procureur yi ñuy wax, procureur liggéeyul noonu.
Non, ñoom xamuñu justice, le temps de la justice n'est pas notre temps.
Xam nga boo déggee ñu ne
Li nga bëgg ñoom duñ ko defee noonu, lu leen neex dañu def parce que y a des dossiers, des dossiers, des dossiers, il faut réfléchir.
Ouais, mais Mamita, da ngay xool foofu ji nga bu nekkee fii Europe, ah, bu nekkee Europe ji nga bu problème amee ba deret génn rek, commissariat bi nga xam ne day dem di intervenir day woo ci saa si procureur.
Si.
Ji nga gendarme yi bu ñuy ñëw foofu ñëw ak procureur.
Même amuñu droit sax ñu ñëw kër jàmm sans l'accord du procureur.
Voilà.
Déjà juste ça rek war nga, mais jànguñu Sénégal, ñu si bëri jànguñu en fait. C'est ça le problème.
Léegi sax tamit
pour wax lu leen neex rek, mais xamuñu li ñuy wax.
Xam nga police.
Pour t'expliquer.
Police ak gendarmerie.
Pour t'expliquer, ah, pour ma expliquer quoi, ñu mën a comprendre tamit bu baax. Ok, la question que je me pose man, comment se fait-il que ni nit dee na, waxuma la deretam génn de, parce que fii Europe bu deret génne rek procureur bi day ñëw sur les lieux, sur le champ. Mais comment se fait-il que ni ñu ne nit dee na, procureur bi toog fi mu toog
wax ne nañ ko suul te moom sax gisul corps bi? Gaw ma ni def nañ loolu. Buñ defee loolu ñoom ñoo xam, parce que damay wax loo xam ne tamit moom laa fekkee wala moom laa gis. Bu ko procureur xoolul.
Excellent.
Mais xanaa gendarmerie boobu Gendarmerie boobu.
Excellent mbokk bi. Excellent.
Loolu rendre compte procureur. Procureur bu mënee mu décider, bu mënul mu laaj procureur général.
Merci.
Loolu bu nekkee amul Sénégal, nañ jaay Sénégal ñu sëdd ku nekk.
Non, loolu am na Sénégal.
Dox sa dox. Ok.
Sëriñ bi.
Kon man du ma dox ci ay bala bala, ay kasaw kasaw yu bëri yoo xam ne maa ngi koy dégg fii sànq ba tey, ah.
Sëriñ bi, loolu am na Sénégal.
Voilà, beneen affaire bi ñu ngi wax ay genre preuve yu bëri, ay preuve bëri na daal yu may dégg, mais ji nga enquête bi ñu koy def,
Waaw, Ousse, laa jël loolu noonu, c'est logique, c'est pas logique.
Nga bu amee
Pour ay preuve yu palpable la. Bu ñuy def enquête ba benn nit joxe si ñaari version yoo xam ne bokkuñu. Foofu déjà entrée enquête la. Mais am na preuve boo xam ni moo gën a leer lépp, parce que lii c'est pas une enquête impossible.
L'ADN, l'ADN.
Non, nañ bàyyi ADN bi, mais nañ xool paa bi lan moo ko rey. Sëriñ bi.
Ah oui, lan
Xam nga Sénégal.
Lan moo rey Lan moo rey sëriñ bi? Loolu la ñuy lijjanti parce que sëriñ bi
Mais foofu noonu, c'est les médecins légistes qui rentrent en action, les médecins légistes.
Voilà, nañ xool lu ko rey.
Parce que
Sëriñ bi xaruwul quoi, sëriñ bi mënul xaru, nitu diine la.
Xam nga
Jàng alxuraan la.
Voilà.
Xam yàlla wax la, ku gëm yàlla la, xam nga kooku xaruwul.
Mais foofu noonu, Ahmed, ñun loolu mënuñu xam ne xaru na xaruwul tant que autopsie bi génne wuñ ko, ñu teg ko ci internet bi, ñëpp lire autopsie bi.
Voilà.
Parce que buñu nee xaru na, waxuñu dëgg, bu nee xaruwul, waxuñu dëgg aussi.
Waxuñu dëgg.
Merci.
Waa, xam nga wax boobu rek du xaru. Boo gisee ma waxee ko noonu, mooy comme ci loolu moo fi nekk instant yi ci base bu leer. Nitu yàlla la, nit ku baax la, ñun weddi wuñ loolu. Mais nag bu nekkee comme ni ñu ko waxee, gëm naa ni warul xaru quoi, ci li ma jàpp.
Si li nga jàpp, merci, si li nga jàpp, man damaa bëgg nit ragal yàlla.
Ci li ma jàpp.
Wax nga dëgg.
Ok, donc Koo xam ne tey jii nii da nga bëgg a ñëw fii ngay wax loo xam ne daf ñu mën a apporter ñun ñëpp li nga xam ni mooy dëgg.
Sëñ bi, asalaamaaleykum.
Lenn rek nga war a wax, muy moob gaat, amul wër wëraat, amul nekk fi di wax bay wax loo xamul. Que justice soit faite.
Voilà, et ñu ñaanal ki nga xam ne tey denc nañ ko, yàlla na ko yàlla xaare àjjana.
Voilà, man ñaanal bi ma koy ñaanal, loolu laa koy ñaanal, que justice soit faite.
Ay nit di ñëw fi di diaboliser ay nit yu leen deful dara aussi.
Voilà, c'est pas
Xam nga tey ngeen baal ma, man da ma bëggoon accentuer wu tuuti ci
Man ma maa ngi wàcc soxna si, dama ñëwoon rek naa Leen.
procureur. Parce que
Merci sa participation, merci vraiment.
Waaw, jaajëf waay, yow ñoo far, yow sama jigéen nga.
Soxna si, nga may ma tuuti waay, ma daaneel tuuti ci Procureur rek, jaajëf waay.
Jaajëf gaay.
Soxna si, baal ma tuuti rek, ma leeral tuuti ci procureur.
Oui.
Ma ne ma leeral tuuti ci procureur.
C'est
Ñëwal.
Xam nga Sénégal dafa am procureur de la République. Procureur de la République moo occupé toute l'étendue du territoire, mooy chefu procureur yëpp. Mu am procureur
Man laa bëgg, damaa bëgg débat au niveau nit ñi nga xam ne dañuy wax li nga xam ne
mu am mu am procureur régional. Mooy procureur boo xam ni moo occupé région bi, comme Louga wala Thiès. Ci biir procureur yi day am procureur départemental. Comprendre nga tey?
Attends, attends, garde du corps, nga ne sa photo nga gis yéegal. Oui, sa photo la, yow laay fal, sa photo la de.
Comprendre nga? Léegi procureur départemental bi, comme procureur u Tëngéej mooy procureur département de Tëngéej wala procureur département de Pikine. Procureur boobu Procureur boobu, lépp lu xew ci département de boobu mu nekk, policiers yi fa nekk ñooñu ñëpp, gendarme yi fa ne, ñoom moom mooy seen chef.
wax lu mu xalaat.
Bu dara xewee, moom la ñuy saisir. Est-ce que comprendre nga? Procureur départemental bi moom la ñuy saisir. Buñ ko saisiree, moom mu ne leen dem leen sur les lieux. Moom mun na ñëw, moom mun na bañ a ñëw, mun na leen ne dem leen sur les lieux, parce que ñoom ñëpp ci département am lañ bokk. Mu ne dem leen sur les lieux. Bu ñu demee sur les lieux, ñoom dañuy constater. Bu ñu constater, dañ koy woo téléphone. Comme exemple la kaaw sëriñ bi, xaw ma nag noonu la demee, mais damay joxe exemple. Mun nañu ñëw gis corps bi dafa commencé décomposé wu. Ñu xam ni buñ ko déplacé wu, mun na indi ay feebar, maanaam odeur bi baaxul ci nit quoi. Odeur nit ku génn àdduna dafa xaw a garaaw, day joxe ay feebar. Léegi procureur bi dafa leen di wax suul leen ko. Mais léegi sapeur pompier yi ñëw, ñoom dinañ def seen kii, seen rapport. Corps bi nii lañ ko gisee, corps bi nii lañ ko gisee. Policiers yi itam dinañ def seen rapport, photo ko ne corps bi nii lañ ko gisee, corps bi nii lañ ko gisee. Tu as compris? Léegi mun na dem nag ba ci biir famille waa ji woo procureur général ne ko suñu papa nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Xam nga procureur mun na bañ a xam ni sëriñ la.
Oui, pour que
Nangam ak nangam ak mooy procureur bu mag bi.
Aussi tamit nekkul ku ndaw.
Léegi procureur boobu ne leen sulli leen ko.
Boo leen ko suulee, ngeen yóbbu ko hôpital, ñu def autopsie, xool moom lan moo ko rey. Voilà, côté boobu nit ñi dañ siy juum quoi, di jéem a accuser procureur. Mais procureur bu mag bi, du lépp lu xew rek dañ ko war a wax. Keneen ki moo koy rendre compte, procureur départemental bi moo koy rendre compte. Tey bu procureur u Thiès, bu fa dara xewee Thiès, moo rendre compte. Léegi procureur bu mag bi nag moom mooy jël décision, wax nañ ko suul wala nañ ko yóbbu wala nañ ko def nangam. Tu as vu? Mais ñooñu yàgg nañ gis seen yi.
C'est pas la première fois ñu gis ko. Def nañ ay métiers plus de 20 ans, c'est des gens expérimentés, xam nañ bu baax li ñuy def, juumunu benn yoon. Xam nañ façon crime bu nekk gis nañ ko, façon affaire bu nekk gis nañ ko.
Ba pas nit ñi ñëw rek bëgg leen accuser noonu naan non, procureur nangam moo dafa diif nangam. Non, ñoom xam nañ bu baax lu ñuy def. Peut-être moment boobu.
De toute façon, ñoom loolu noonu yëpp dañ ko réfuter en fait. Ça veut dire que dañu wax ni non, c'est pas possible, est-ce que procureur moo fa ñëw, est-ce que ñëw fa? Ça veut dire que en fait, au final, c'est confus.
Procureur mun na bañ a ñëw.
Il faut ñu mën a comprendre est-ce que moo
Xam nga procureur, xam nga tey yow mun nga nekk procureur. Moment bi, moment des faits, yow nekkoo sa bureau, yaa ngi nekk beneen zone, yaa ngi nekk fu sori wala nga nekk ci beneen activité.
Ak situation bi dañ la ko expliquer.
Voilà, mais ñi nga yebal yaa ngi ñoom a yem, parce que say ndaw lañ, yow yaa leen yónni.
C'est vrai.
Te day am loo xam ni tey bu ñu nee am na fenn crime wa commissariat bu central dina woo, dina ne éléments yi dem leen. Bu éléments yi demee, mu woo ko procureur bi, wax ko les faits, ne ko diw sangam, diw sangam, diw sangam, mu ne defal leen ma rapport. Boo leen paree, bi ñu paree, ñu defal ko rapport, jébbal ko, di ko déglu. Léegi rapport bi ñu koy defal moom ci lay sukkandiku pour xool lan la ñu war a def corps bi, dañ ko war a yóbbu wala dañ ko war a suul wala dañ ko war a def nangam. Ñu ci bari noonu lay demee quoi. Mais Sénégal dafa am procureur régional,
am procureur départemental.
Parce que tey bu fekkoon benn procureur rek la ñu am, procureur boobu mënul def liggéey bi yëpp, day am ay substitut, maanaam ay adjoint ñu koy représenté ci ay gox.
C'est vrai.
Parce que procureur bi nekk
Dakar, bu fekkoon mu fekkoon
fu lu xew mu dem, bu dara xewee Tamba dafa mën a dem rapidement, dem ñëwaat, mënul te ne.
Pas du tout.
Moo tax léegi.
Lan moo ma jaaxal? Yow garde corps bi yaa ngi nii toog, yow laa taf fii. Xam nga lan moo ma jaaxal?
Mais na yegg expliquer, amul problème.
Ah, parce que moom Nee naa ko yéegal, mais xaw ma damay ragal, mais yéegal.
Lii débat la rek.
Yow démb yow Yow yaa taal, yow yaa dem kay et tout, ñu nga def sa interview.
Mën nga yegg expliquer.
Léegi moom nee na si biir waxam que est-ce que pompiers yi ñëw nañ fa, et que man ma dégg ay interview yoo xam ne ki nga xam ne moom moo nekk chef de village bi nee na pompier ñoo ñëw, mais auto pompier yi mënuñu woon accéder foofu noonu parce que suuf si dañ koo tibb. Léegi moom moo leen doon jël aller retour di leen yóbbu pompier yi. Yaa ngi comprendre? Léegi man mënuma comprendre, moom mu ni pompier yi ñëwuñu fa. Après moom garde du corps bi, pourquoi man taf ko fii? Parce que dafa wax plusieurs wax différent yoo xam ne man sama bopp bi dafa ma jaaxal. Nee na première fois bi bañ ko waxee ni sëñ bi dañoo bind que sëñ bi yéeg na kaw asamaan. Léegi xam nga reportage boobu noonu dafa kontaanoon ni waaw, sëñ bi yéeg na asamaan, ku mën a yéeg yéegal, xaw ma na nax lan. Après le lendemain mu ni sëñ bi nan la mën a yéegee 6 mètres? Ku mën a yéeg asamaan kay mën nga yéeg 6 mètres, nañu waxante dëgg. 6 mètres tëw la.
Effectivement.
Voilà, léegi après moom mu ni ñi def jëf ji, complot bi si biir kër gi la. Nañu wax lan la, parce que lii si biir kër gi la moo ko wax. Audio yaa ngi fii, mën naa ko teg ngeen dégg.
Effectivement.
Après mu waxaat mu ni nan la ko waxaatee sax avant ko, am na beneen mot bu mu utiliser, mu ne nañu wax li xew et tout. Léegi moom si biir waxam nee na moom moo mujjee dégg sëñ bi. Sëñ bi ni ko reer. Damay ñëw reer si ak sama beneen chauffeur bi, xaw ma man nan la tudd. Léegi mu moom nee na boobu la mujjee yëg li xew. Léegi man mënuma comprendre lu toll ni seen sëriñ ak yéen fi Ngeen ko teg mu réer, demoo leen wëri ji ko di wax naan yéeg na kaw asamaan ak yéeg, ah, dangaa daw génn, ah, Yàlla baax na, yéeg na kaw asamaan, di wax ay wax yoo xam taxawul. Léegi yéen waroo leen seen sëriñ.
Ah, man de conseil bi ma koy jox mooy bu wax na
21 jours di wax ay wax yoo xam ne et tout.
Ku leen dégg, suspicion day am si yéen.
Man conseil bi ma koy jox daal, bi wax na xam li muy wax, parce que après mun nañ ko woo ci kanamu justice mu dugal boppam.
Ay waxam de moo tax ma taf ko, mu naa man ngeen taf ba, bien sûr que yow laa taf, parce que yow yaa fi wax.
Na def ndànk de, affaire crime la de.
Waaw, man
Ma jaaxal nag.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum, soxna Mami.
Maaleykum salaam.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Di leen balaax bu baax a baax a baax a baax. Di ñaan ci mbaaxu Yàlla, Yàlla boole ñu jéggal.
Amiin, incha Allah. Mbokk mi ñëpp.
Di jàll umma islamique bi yëpp nag.
Ndeysaan.
Li nga xam ne moo dal ci suñu kaw. Mooy génn àdduna Sëriñ Issa Touré.
Ndeysaan.
Li mënuñu def rek lu dul li ñu Yàlla sant. Ne ba ngeen déggee seen mbokkum jullit bu génn àdduna, yooyu ñëpp na ngeen wax ne xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñun ñëpp gëm ne ci Yàlla lañ jógee, ci Yàlla la ñuy dellu.
Dëgg la.
Ñaanal aji dem ji, Yàlla yërëm ko te jéggal ko.
Di dugg di génn, sëñ bi bàyyi dugg ak génn gi rek, yéegal rek. Yow lañ taf de, Yàlla xam na yow laa taf.
Waaw, soxna Mami. Dama bëggoon def tuuti témoignage ci Oustaz Fata mi nga xam ne njabootu kilifa gi làqu. Ñu bari ñu ngi koy taf, di ko yàq lu mel ni xeme, di ko tuumaal, di ko accuser.
Yoon wax dëgg ne Yàlla.
Di yoon.
Maa ngi leen di dañtalu ngir Yàlla nañu génn ci loolu. Ndax lenn li tooñ la, te tooñ baaxul.
Tooñ ñu ko de moo wax ñu ñëpp ñëpp dégg.
Dossier bi.
Non, Omar wax na dëgg tamit, parce que kenn dara wóoruñu si tamit, loolu tooñ la.
Dossier bi.
Man
Bàyyi ko mu wax, bu ko dagg.
Dossier bi. Dossier bi, avant tout, Serigne Fata moo ci njëkk a nekk victime. Balaa kenn di nekk victime.
Ah, tooñ nañ Serigne Fata aussi.
Ndax moom lañ accusé
C'est vrai.
de complice.
Yow de nitu dëgg nga.
Ci loo xam ne moom fàtte woon na ko sax moom. Ndax bari na ay asatis ak ay kilifa diine yu génn di def ay vidéo, def ay sortie, naan waaw, jullit kenn waru ko xamal dara, di ko wuññi wala ngay weer sa mbokkum jullit, nangam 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 nangam.
Ca waxul woon sax.
Kenn mënul xamal nit dara rek xëy bàyyi ko.
Ñu bari ñoo ngi koy wax.
Te wallahi di ci namm di gaaral Sëriñ Fata.
Di ko tooñ.
Li ma gëm te gëm ko, bu leen ko Yàlla jéggalul, bu leen ko Yàlla jéggalul, du baax ci ñoom. Ndax leen li àq la, te àq baaxul.
Àq de baaxul. Omar de daa mel ni
Sëriñ Fata, Yàlla dafa dogal, Yàlla
dafa dogal mu nekk doomu daara.
Nekk jullit d'abord.
Xale yi ñoo ko njëkk a attaqué, yónnee nañ ma Ma attaque boobu noonu amatoo leen ko yónnee.
Nekk taalibe Cheikh Seydi Ahmed Tidiane. Voilà.
Ñoo ko njëkk a attaqué.
C'est ça.
Nekk taalibe Cheikh Sidi Ahmed Tidiane
radiyallahu anhu.
Ndeysaan.
Di liggéey ci tariixa bi, di liggéey ci diine ji. Xamul Sëriñ Abdou, Sëriñ Abdou xamu ko. Ba Yàlla dogal ci njuumte moom, ci njuumte ci waxam.
Ci ay waxam. Ci
waxtaan bu mu doon def. Ci njuumte loolu ci la ko kabaal bu mel nii nga xam ne moo amoon.
Billaahi.
Ca jamono jooja.
Si si.
Ne Fata dafay sosal Sëriñ Babacar Sy. Wax ja di law di law di law ba toq ci nopp Sëriñ Abdou. Sëriñ Abdou ci xikmaam ak ci xarañam. Oolu ko ba mu ko njëkkee oolu, Fata ñi ma wut a dem, ndax jamono boobu nekkul jamono réseaux sociaux comme nii.
Si si.
Waaye jamonoy cassette la woon.
Sëriñ Abdou oolu kenn ci njabootam, sëriñ Babacar Lo, ne ko wutal man numéro xale bii. Mu oolu ko, mu gàntal, mu ooluwaat ko, mu gàntal. Mu waxtaan ceeg benn kilifaam, mu ne ko demal nga wuyu ji ko. Ni ma la xamee ko sëñ Abdou, boo demee ca ba jàkkaarloog moom, xaritam ngay doon. Lii la ko sëriñ Cheikh Tidiane Niang waxoon.
Ndeysaan.
Yàlla dogal mu dem wuyu ji sëriñ Abdou. Sëriñ Abdou ne ko déglu naa waxtaan bi, waaye ci fii danga ciy juum. Ndaw la, kenn ku ci nekk lii sa métier ci ngay juum.
Si.
Kiy daaj ci martu buy tëccu boppam lay tëcc, waaye du tëcc keneen.
Dëgg la de.
Mu ne ko fii lii danga ci juum, da nga xëy na niñ la ko nettalee noonu nga ko waxee, waaye du nii, nii la. Muy histoire góor gi Masamba Sall. Ci la sëriñ Fata juume woon. Xoolal Yàlla xikmaam, xarañam, fan la jaaralee xamante sëriñ Abdou ak sëriñ Fata. Ci lii la, ci lii mooy sabab bi. Daf doon waxtaan ci sëñ Babacar Sy,
muy histoire sëñ Babacar Sy.
Waxtaan bi RMD la ko defee woon, te intention génn kese sax taxu ko woon a jóg.
Yow li ngay nettali ne daa mel ni époque boobu la fi fekkoon de.
Kon Lu am na.
D'accord.
Kon ñii di wax daan mbirum zaloog nangam nangam, dañoo xamul kan mooy jëmm ji sëriñ Fata. Buñ ko xamoon danañ ko teg ni tege.
Ndeysaan.
Doxul ci ay tappale, nekkul ci lu mu warta nekk, duggul ci loo xam ne yoonam néewu ca. Bi Yàlla dogalee sëriñ Abdou ne ko léegi damaa bëgg nga dem a fréquenté, ndax ndaw lu mel ni yow damaa bëgg nga dem a fréquenté. Sëriñ Abdou jox ko rendez-vous benn yoon, mu téye ko fa ba guddi, mu ne ko delluwaatal. Mu delluwaat ci ndaw loo xam ne dem nga ba tabax sa kër bopp, dugal fa sa yaay,
dugal fa say rakk, dugal fa
say mbokki taalibe.
Ndeysaan.
Mu dem ba Tiwaawoon, yendu fa ba ngoon jot, sëñ Abdou refoulé ko ne ko dellul. Mu joxaat ko beneen rendez-vous, mu ñëwaat, mu téye ko fa ba xaaju
guddi, mu ne ko dellul.
Loolu yëpp sëriñ Abdou ndeke boobu moo ngi natt jëmmu ji mooy kan, ndax moom am na lum attan wala am na lum attanut.
Maa ngi jégalu, baal ma ne. Kii nii nga xam ne moo fi yéegoon sànq di wax, xam nga yéen dëgg taxu leen jóg. Man soo jëlee sama photo nga teg ko foofu noonu di ma dugal say affaire ay lu bon, ay affaire kattante, man yow munoo yàq sama der de. Barki Seydina Muhammad, munoo yàq sama der. Mais bàyyi naa la toujours ak yàlla nañu Yàlla àtte, amul benn problème. Maa ngi jégalu sëñ bi.
Yàlla baax Dégg nga.
Mamita lu mu def?
Kon
Xam nga la def samay photo de jël.
Kooku mooy Sëriñ Fata.
Mooy kii avocat Tijani.
Waaw.
Nga xamul ni man maa ko ëpp doole, ëpp ko visibilité. Sama photo yi da jël dugal ko si page am, nee na caga damay traité noonu noonu di ma dugal si affaire kattante. Yàlla na ma Yàlla atte yow.
Soxna Mamita, soxna Mamita ba, soxna Mamita.
Oui.
Kenn ku nekk la nga am nga yóbbu marché.
Noonu la.
Dëgg la de.
Mbedd la, mbedd nag ku ciy jaar mënoo bañ bant gaañ la wala xeer xastal la.
Loolu tamit am.
Dafa am ñoo xam ne kenn ku ci nekk ni nga niñ la yaree noonu ngay génnee. Te nag kuy tuddoo nit ku baax
def sa profil ne avocat Cheikh Seydi Ahmad Tidiane,
wax ni
war ngaa wane beneen comportement.
Loolu moo tax ñu may xas ni yéen la rek, amul benn problème.
Pour lan? Pour lan? Pour lan?
Parce que Ñuy xas Serigne Fata, loolu moo ko metti, non?
ku attana sosal as gor.
Moom la.
Yàlla baax na léegi.
Yàlla dina
Kooku mooy Serigne Fata. Yàlla dogal mu am terrain boo xam ne dafa dend këram, mu jënd ko ci alalam, foo xam ne ay chrétien ñoo fa dëkkoon. Mu ñëw wax ko Serigne Abdou ne ko: "Ah, man kat dama am place, dama ko bëgg a tabax zawiya, jàkka ak daara ak cabinet médecine traditionnelle." Ñëw wan plan bi Serigne Abdou, Serigne Abdou ñaan ci. Mu dem ba mu war a teg xeer, mu bëgg sëñ Abdou ne ko: "Man maay ñëw." Mu ne ko: "Déedéet, bul ñëw, koo yónni baax na." Mu ne ko: "Yow yaa ñu waxoon bu ma kenn indilati projet, indil leen ma réalisation."
Yàlla dogal mu tabax ko ci 2 at, 3 at, liggéey bi pare. Bi liggéey bi pare muy jàkka, mu war koo inauguré, mu ñëw nag indil ko sëriñ Abdou, wan ko ko. Sëñ Abdou xool photo yi ba photo yi rafet, tabaarakallah. Sëñ Abdou ne ko jàkka ji de rafet na ni bakkan rafetee ci xar kanam. Mu ne ko waaye léegi dama bëgg bàyyil ma jàpp
bés ñëw inauguré si ko.
Sëñ Fata ne ko waaw. Mu ne ko lan moo taxoon bi ngay teg xeer bi bëggoo woon ma ñëw inauguré ko, ma bëggoon ma ñëw teg xeer bi? Mu ne ko déedéet, yow yaa waxoon ci sa biir wax ne samay njaboot bu ma kenn indilati projet, ndax dafa bari woon ay njabootam yoo xam ne dañ daan ñëw indi ngan di projet, ñëw ne ko sëñ bi dama am projet sàngam, mu yëkkati alal ju dul jeex jox leen pour mu ñu dimbali ko ñu dem lekk xaalis ba. Loolu tax mu ne leen bu ma kenn indilati projet, indil leen ma réalisation. Mu ne ko réalisation boobu nag laa bëggoon, dama lay indil réalisation ne la kat lii
maa ko réalisé, ñëwal nga
nga teral, nga barkelal ko, ubbi ko. Sëñ Abdou jàpp bésu àjjuma mu war a tombeek inauguration complexe boobu nekk fii ci Géejawaay, ku dem fekk ko fa. Àjjuma la tombeel, sëñ Fata tant lu tolloog 35 baas àjjuma ci ngoon. Xam nga comme du jumaa, jàkka la. Sëñ Abdou julli jumaa Tiwaawan ba pare, jógee fa taal otoom ñëw ànd ak délégation ñëw inauguré si jàkka ji, inauguré si wàll beneen rajo boo xam ne sëñ Fata moo ko réalisé woon, mu nekk rajo online. Jamono boobu rajo site web yi amagul sax Sénégal. Mu jëndee ko États-Unis, ñëw installé ko foofu, tuddee ko Daara Ji FM. Sëriñ Fata ini sëñ Abdou inauguré jàkka ji, inauguré rajo bi, daal di wàcc, ñi dem ci terrain bi, tombeek tàkkusaan, ñi lal mbalaan wasifa, wasifa teftal ci xadratul jumaa. Xanaa kon xadra tax ko woon a jóg. Waaye magum Tijaan moo jëlee Tiwaawoon ba Dakar, ay mbooloom taalibe Tijaan ñëw fekke ko waxtu xadratu jumaa. Fu mu leen fekk dañoo war a joxe seen xadratu jumaa. Moo tax sëñ Fata organiser xadra bu foofu noonu, mu nekk première xadra boo xam ne am def nañ ko. Am naaw amagul, dara amagul. Kon nit ñi nañ teey ci li ñuy wax ak li ñuy def. Mu campé ko foofu ci banlieue bi, am affaire bi jàll, mu rëy lool. Sëñ Abdou kontaan ci, bég ci. Ba mu delloo Tiwaawan mooy xalaat ne ah, lu mel nii de war nañ di ko am ci banlieue bi. Ndeke sëñ Abdou loolu moom ci xol bi. Ba Yàlla dogal am benn wëllëreem moom sëñ Fata ñëw fa ne ko ah, man kat xadara biñ fi passé ci jamono yële ci ginnaaw,
dama doon ñaan boo mënee ñaan
ndigal sëñ Abdou ñi di ko organiser chaque at. Fata ne ko man organiser xadara taxu moon a jóg. Xadara bi dafa tombé woon ak àjjuma, tombeek immigration bi, tombeek gan ñi nekk fi, ñi war a joxal suñu xadaratu juma. Bu ñu paree sëñ Abdou soog di waxtaan. Mu ne ko nag dama la ko doon wax, boo mënee nga wax ko sëriñ bi. Sëñ Fata dem ci sëñ Abdou wax ko ko, sëñ Abdou ne ko man daal dafa mel ni ba mu jógee foofu
ba léegi loolu dafa nekk sama biir xol bi.
Mu ne ko nag waaye jël leen ko ngeen def ko occasion ñaanal di ci ñaanal Sénégal. Jàpp ko ci date boo xam ne du changé, mooy àjjuma ji mujj ci weeru koor bi, nga xam ne dañu ciy génn rek dugg ci weeru koor bi. Looloo waral xadara bu mag bi am stade Amadou Barry chaque année di nekk dernier vendredi bi nga xam ne buñ ci génne dugg ci weeru koor.
Macha Allah.
Sëñ Abdou yemu ca, mu yëkkati ay dog, ay 24 000 basma, 24 millions basmala, 24 millions salatul fatiha, 24 millions yaa salaamu, 24 millions yaa kaafi. Njaboot gi di ko séddoo ak ay kaamilu alquran ak ay soroti Yaasin yoo xam ne bu ñu yegsee ci bis ba, nit ñi événement bi la ñu gis, waaye liggéey bu rëy boobu noonu yëpp ñu ngi koy liggéey ci biir année bi, di ko tëjee ci bis boobu.
Kon kuy wax ci sëriñ Fata
na nga wax loo xam. Ku mel noonu nag di liggéey ci banlieue bi liggéey bu rëy boobu, chaque weekend jamono bi sëriñ Abdou di dund, ay vague ndaw dañ doon jugee ci banlieue bi ñëw ci moom pour jaar ci moom pour gisanteeg sëñ Abdou, sëñ Abdou jox leen salaatul fatiha. Mënoon naa la fi tuddal ay muqaddam yoo xam ne ñenn ñi sax nekkuñ woon ay taalibi tijaan.
Waaye sëriñ Fata ci mbaaxam moo leen jël yóbbu leen sëñ Abdou, sëñ Abdou jox leen salaatu fatiha pare jël lijaasa jox leen. Tey ñoom ay kilifa yu mag lañ ñoom ci gox yi ak goxaat yi fii ci Ndakaaru.
Macha Allah.
Kon kooku mooy sëriñ Fata. Kuy def noonu nag di jël ay ndaw di leen yóbbu, ndax moom mësul nangu, am na lijaasa bu yàgg de, mais mësul nangu jël ndaw ñëw ne ko damaa bëgg a jël salaatul fatiha mu may la wérdu ci loxoom, mësul am. Diiraan li sëriñ Abdou di dund mësul may salaatul fatiha nit ci loxoom, mësul am. Ku ko ñëw ne ko damaa bëgg a jël salaatul fatiha mu ne ko nañ dem sëñ Abdou. Ci yoon boobu ci la sëñ Fata nekk di ci góorgóorlu, ci di ca nab nabi, di ci góorgóorlu, di ci nab nabi, di ci góorgóorlu, di ci nab nabi, di liggéeyal sëriñ Abdou. Ba Yàlla dogal ndaw ñii nga xam ne ñoom la ñuy tudd ne ay victime lañ, jaar ci loolu ñu jaar, ñëw dem ci benn imaam ne ko jàmbat ko seen problème. Imaam bi ne leen man amaguma lijaasa, waaye mën naa leen yóbbu ci koo xam ne mën na leen yóbbu ci kilifa mu ngir mu yeesal leen. Loolu moo waral imaam ja jël xale yi yóbbu leen ci sëriñ Fata, waxtaan ak ñoom, ñoom ñu wax ko fiñ jaar, mu ne leen lu ci mën di am daal mën naa fexe ba sëñ Abdou yeesal leen. Ñoom nag bañ demee ba sëñ Abdou yeesal leen, ci lañ ñaan ndigal sëñ Abdou pour ñu wax ñoom li ñu jot a dund ci kanamu sëriñ Abdou, comme ni ko ñëpp dégloo ci sëriñ Fata ni mu ko nettalee ci vidéo yi. Kon maa ngi ñaan nit ñi nañ ànd ak dal. Bu fekkoon ne yàq moo ko tax a jóg ak faagaagal nawleem, wallahi kon du yegg si fii. Ndax ba yëf yi jàllee mu waxtaan ceeg sëriñ Abdou, sëñ Abdou yëg mbir ma ba xale yee demee, sëñ Fata ñëwaat gisanteeg sëñ Abdou, sëñ Abdou daf ne ko loo ci sa xalaat? Mu ne ko bu ma sañoon nga teeyandi ci mbir mi, ndax comme benn lay du pàq, du ñàkk da nga toog ba déggaat beneen information boo xam ne dana ñëw dëggal lii. Noonu la 2014 sëñ Abdou di déglu, sëñ Fata di déglu, teewul sëñ Abdou lu ci bare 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 téye xam na ko, téye ko. Xale yi toog lu yàgg dégguñu réaction sëriñ Abdou, xale yi jël décision dem tës. Bi ko sëñ Fata yégee moom moo leen stoppé ne leen bu leen dem tës, mënu leen a wax kilifa dara ba pare bëgg ko taxaw ngir mu wax ci. Ni ngeen dëggalee seen bopp, yaakaar ne li ngeen wax dëgg la, mais du ngeen force kenn seen dëgg. Te kii kilifa la, wax ngeen ko, déglu leen ko. Lii moo ci taxawaayu sëriñ Fata. Xanaa kon ba xale yi génne ca jamono jooju nga xam ne 2014, nga xam ne Ahmed Aïdara bu xasee di wax marché yeeg taatu garab yeeg ñëppay déglu tës. Bu bàyyi woon xale yi di wax, xale yi wax ko fa, su boobaa dana nekk lu ñaaw lool te kenn du ko mën a stoppé. Mais jëmm ji sëriñ Fata moo fexe ba loolu jàllul. Soxna Mamita, est-ce que yaa ngi may dégg bu baax?
Maa lay dégg bu baax a baax a baax.
Moo stoppé xale yi ba lii jàllul.
Parce que tonton
Ñu jógee ca loolu, sëñ Fata xamatul fu xale yi nekk, gisatu leen, déggatu
leen. Te wax dëgg ne Yàlla, ñu arrêté ko fii sax moo gën, parce que ni ñu koy waxee, gàcce bu gàtt moom
bu gudd moo ko gën. Xaw ma bu gudd bu gàtt moo ko gën, xaw ma nuñ koy waxee solo.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la. Li ñuy wax naan en tant que mbokk taalibe dafa war a taxaw mbokk taalibeem, sëñ Fata loolu la def ba lii fekk ko ci.
Ba ay tuuma fekk ko ci tey.
Te loolu mooy li am, te teewul sëñ Fata continuer relation am digganteem ak kilifa gi. Bu xadra yi jotee
mu jox ko cër bi mu am, fu mu ko fekk ci mbooloo
jox ko wàcc waayam, jox ko cëram, sant ko, gërëm ko ci ay taxawaayam ci banlieue bi ak ci njaboot gi. Loolu sëñ Fata bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko ba gàmmu kel gi weesu, gàmmu kel gi weesu 2024. Sëñ Fata jamono boobu xat na lool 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 lool. Nekkoon ci digg ay tournée, mais dafa dagg tournée dem kel ndokkeele ji ko. Xadara yi jàll chaque xadara Fata, Fata dafay yabal délégation ñi dem ba ci moom, jox ko yóbbanteem ak ziyaaraam, invité ko ci xadara yi. Bu jotee, sëñ Issa moom la ko ca war ci ngëneel ak ci mbaaxam mu def ko. Est-ce que kooku kon yëg jàpp am na lu ñu ko waxoon ci 2014 mu jàpp ko? Bu doon loolu dëgg, bu doon daf ko jàpp, est-ce que dana dundee ak moom noonu durant des années?
Amoon na sutura de, wax dëgg ne xew.
Mamita, ngeen baal ma. Taalibe Cheikh, mën naa ko.
Te am na, baal ma kilifa gi, te am na espace ba mu ko waxee. Ndax koo xam ne xadara yi chaque vendredi lu ëpp ñetti xadara dajee ndoo, te yëpp ay xadara faar lay doon, kooku am nga foo waxee.
Dëgg la de.
Te mos koo ŋàng.
Non.
Kon dama bëgg ñiy wax ci Sëriñ Fata lu ñu xamul nañ def attention, buñ amee ko ñu yedd nañ yedd seen bopp.
Waaye tonton, ma posé la benn question.
Yàlla dogal xadara bii passé. Bismillah.
Serigne Fata, ba mu yëgee loolu, pourquoi moom dès le début génnul moo? Parce que ñooñu noonu ay victimes lañ, ñoom ñëw nañ ñu exposé ko seen problème comme moom nu ko waxee. Pourquoi moom soo la ko génnul mu défendre xale yooyu noonu et que mu exposé problème bi le monde pour que nit ñi mën a comprendre lan moo xew? Parce que xale yi tamit instant yi dañoo frustré wu.
Mais xam nga liñ, waaw, xam nga liñ koy tuumaal ak liñ koy jéem a accuser, rôle boobu la doon doxal, mooy rôle mbokk taalibe. Nit ki sa mbokk doo yëg ci moom dara rek nga génn ci biti di wax. Rawatina sa mbokk jullit, da nga ko war a laaye biir. Xewit bi bu fekkoon ne ci biti la xewee, koo xam ne bokkul ci tarixa bi. Waaw.
Nga baal ma de, wante.
Koo xam ne bokkul ci tarixa bi, di am ay yàq-yàq yu muy def jëmee ko ci tarixa bi, Sëñ Fata day taxaw jàmmaarloo ak moom. Mais li gën a métti mooy li nekk ci biir di yàq loolu pour nga defar ko ci sa biir la xewee.
Waa tonton.
Boo waxee bokkul ci tarixa bi, day indi jalousie de.
Xaaral, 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 tata Sira.
Mu ne non, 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 dama ne déedéet, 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 Tata Sira, déglu ma, dama ne lu bokkul ci tarixa bi laa wax.
Loolu da ngeen ma war a bàyyi Poser question yi.
di yàq jëmee ci tarixa bi. Loolu xeex ko ak défendre ko day yomb.
S'il te plaît, modérateur yi, bàyyi leen ñu ngeen di yéegal. Tonton, nga baal ma. Fata. Tonton Fata. Ba nga xam ne xale yi ñëw nañ exposé ko problème en 2014, man mën naa comprendre que dugg la aussi, am na yoo xam ne comme ni ngeen ko waxee, laayante biir. Mais yaakaaroon ne laayante biir boobu noonu mooy yàq tey Sénégal, moo tax problème bi egsi fii mu egsi. Te moom nee na am na yeneen xale yoo xam ne woo nañ ko léegi.
Waaw, xam nga soxna.
Pourquoi, attends, tonton, baal ma rek, pourquoi léegi bu nekkee mag dañuy nekk di wax benn affaire boo xam ne te pourtant xale yi peut-être ñu ngi souffrir, ñu siy war a dëgg suñu tànk yi, te yéen, surtout yéen suñu kilifa yi, si dëgg seen tànk di wax laayante biir, parce que laayante biir boobu noonu moo indi histoire bi ba fi mu egsi nii aussi. Gisoo loolu?
Waaw, xam nga alquran moo ñu wax ne in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Bu nit ñëwee wax la information, information nu mu mën di toll, yow la la ca war mooy nga déglu ba am ci lu la gën a leer bala nga ci àdd wala nga di ci wax. Te jamono boobu 2014 moom ndaw la woon bu nekk ak kilifaam, amul droit def wala muy dindi lu dul ne am na ci avalu kilifaam. Te fa degereem yemoon moom mooy mu jotal ko kilifaam. Est-ce que comprendre nga baax?
Oui, parce que Si.
Comprendre nga baax? Parce que nit boo nekkee sa kilifa doo ko jiitu, kenn du nekkee sa kilifa di ko jiitu.
Dëgg la.
Am na ay question yu ma ko bëgg a laaj.
Ñàkk a jiitu kilifaam googu.
Ñàkk a jiitu kilifaam googu ak tënku gu mu tënku ci charte tarixa bi.
Jéem ko respecté, jéem a fexe lépp luy tilimal, luy ñaawal bañ a jógee ci moom. Mais tey loolu moo tax, parce que nag am na loo xam ne
duñ la ko wax rek fasaasa yow nga di ko gëm.
Dëgg la aussi.
Am na loo xam ne yow duñ la ko wax ci sa mbokk yow, rawatina yow koo xam xamee woo ko lu dul jàpp julli daje ci mbalaanu wasifa, ci loolu nga ko xam. Nit ñëw wax la ci moom benn wax rek nga di ko gëm. Loolu du yëfi nit.
Wax dëgg neex Yàlla.
Comprendre nga baax?
Si, si, comprendre.
Te amul, amoo sañ-sañu dem naan da ngay lu ñutu, waaw, lan lay def ak nangam sangam. Non, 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 non. Da ngay jëflante moom en tant que jullit. Njaalaw sax bala nga koy tuumaal nit, faaw nga am ñeenti seede yu mat sëkk.
Léegi tonton, Boo xam ne ñëpp loolu.
ci sariatul islamiya. Kon ñun bala ñuy tënk ci suñu yoo baal ma, baal ma, baal ma, bala ñuy tënk ci suñu yoonu réew, sariya moo ñu njëkk a tënk ci yu baree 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 bare. Loolu nag sëriñ Fata dafay ñaan Yàlla roy sëriñam ba sëriñ
Babacar Sy mi ko Yàlla booleel ne ko mooy sa sëriñ, moom lay jéem a roy ci teg tànkam ci sunna ak sariya.
Léegi nag fi may waxee nga xam ne fi may waxee nga xam ne fa la mbir mi déclenché woo, mooy bi xadara bu mag bi jàllee. Bi xadara bu mag bi jàllee, sëriñ Issa yebal fa ay njabootam avant xadara bi, yëkkati ay teraanga indi ko fa ngir ñu teralee ko mbooloo mi.
Jour si ba mu yëkkati ay jus
ak yeneen ak yeneen ay teraanga yu bari ñëw indi ko jox ko mbooloo mi, ndax ku xam xadara bi xam ne foofu àdduna moo fay daje. Lu fa waay indi te Yàlla tax, Yàlla daf koy
nangu.
Dëgg la moom.
Ku fa ñëw nag indi teraanga, sëriñ Fata moom ci turu kilifa yi moom mooy jël kàddu sant la, gërëm la ci sa taxawaay boobu. Ci veille bi ñuy waajal xadara
xadara bu mag boobu ci la
suñu benn bàjjan, sët la ci Seydi Hadji Malick, génn àdduna. Xadara bu mag bi jàll, àjjuma ja ca tege ñi
war koo ñaanal, muy beneen àjjuma bi nga xam ne moo duggante weeru koor fii ci jàmmalaay kër sëñ Alioune Sall.
Demee di commencement la, ndax yéen dañ leen war a jàppale, yéen dañu war a taxaw ci seen nit, jàppale leen bu baax a baax a baax a baax, ndax yéen a ngi liggéey lislaam, yéen a ngi liggéeyal xadara bi. Te ñu mel ne yéen ay influenceur ngeen, xale yi leen xool ngeen jàngale diine. Ñun ñi leen mag fi féete leen fenn fi te xaw leen a tànne, dañ leen war a jàppale. Kooku gis-gisam gu xóot la amoon ci diina ji. Li ma ci gën a tiis rek te gën ma ci tiis rek, demin wi rek ma ci metti, ma jooy ko nag. Wax dëgg Yàlla, sëñ Issa, jooy naa ko. Waaw, jooy naa ko. Nit ku lewet, nit ku bari yërmande, waaw, nit koo xamante ne ni man loolu rek laa xam ci moom. Lewet na, tabe na, yiw na, jullit xaqan la. Gis naa ko muy julli, ànd na ma moom di julli ba tàyyi, ànd na ma moom te bokk mbalaanu wasifa ba tàyyi, loo xamante ne nii teg naa ci suma bët. Kon man lu baax lii rek laa xam ci moom. Muy nit koo xamante ne daal vraiment Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla jéggal, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, Yàlla na dem gi di noflaayam, Yàlla na dëddoo njabootam gi jàmm, Yàlla na njabootam gi eggale ay projet am, ndax itam amoon na projet yu xóot ci diine ji, ba tax na sax amoon na daara, amoon na tool, di béy, di dunde, di suuxat, di roose moom ci boppam en tant que cër bi ko Yàlla jox di kilifa ak âge bi mu amoon, di roose tey ni ay resoil di roose. Wax dëgg Yàlla, loolu référence la woon, modèle la ci moom. Man yii lay li xam ci moom, sëñ bi.
Jërëjëf, kàddu yi am na solo. Wax nga ñu kan moo nekkoon jëmm ji di Serigne Issa Touré ci baax ci lépp. Nga gis nag coow li bëri na nag fan yii yëpp nag, yow saas xëy na sax duñ ci sori, waaye tey est-ce que di tuumaal nit ci yenn yeeg ak yooyu jamono ji ak yooyu, lan nga si bëggoon a dolli rek? Xëy na war nga comprendre question bi. Tuuma, tuuma, tuuma.
Waaw, moom day Yàlla day dafa dàq tuuma. Yàlla dafa dàq tuuma ci jullit. Gis nga ci wàllu sëy ak njaaloo, li ci Yàlla gàll, bu ñu ko respecté sax, baat boobu du jub mukk ci mpinc ñu di ko askanale kenn, waxuma nag kilifa goo xamante nii dañ ko xam ci diina ji. Yàlla dafa dàq tuuma. Gis nga jamono boo tukkee ñëw dikk fekk sa jabar Di uuf liir boo xamante ne xam nga ne yow ba nga fi jógee sax, doom ji séquloo fekk sa soxna, lu tax mu mën a nàmpal ci jamono bii? Mbaa nga ñëw dikk fekk sa soxna uuf ëmb boo xamante ne xam nga yow ba nga fi gëjeeg léegi, xalaat nga ni du yow. Boo ñëwee rek, lislaam li muy jëkk a def mooy yow laay déglu. Lan la lay déglu? Mooy xool ba xam ndax al waladu lil firaash, doom mi ngi juddoo ci buum. Doom mi ngi juddoo ci buum. Comme ci sa buum la nag, lislaam daf lay déglu. Soo téyee sa liir te ne pat ne cell, lislaam ne la kon sa doom la, da lay donn, day jël saw sant, danga koy yéegal saw sant. Waaye boo ko ne ah, man kat bi ma fi gëjee léegi, lislaam ne la loo bëgg a wax? Nga ne man daal xale bii sama soxna si ki muy ëmb man nangam ak nangam. Lislaam ne kon jiiñ nga ko. Waaye nag du tax ni jiiñ nga ko rek tax ñu dóor ko mbaa ñu rey ko, déedéet. Da ngay dem ci qaadi bi nga xamante ne mooy atte. Bu ko defee ñu yéegal podium ba ca kaw, nga yéeg waat. Li may wax ni boo demee ci suuratu Nuur daa ko fa fekk. Boo yéegee daal ni billaahi wallahi wataalaahi, sama jabar ji, xale bi muy nàmpal wala ëmbam bii du man. Nga wax ko ñeenti yoon ba ko juróomeel, nga ni bu dee mën a yal na ma Yàlla rëbb. Nga wàcc. Moom itam mu défendre boppam, ndax bu nee bu ko confirmer rek moom dañ koy rey. Mu yéeg moom tamit daal ni billaahi wallaahi wataalaahi, wax ko ñeenti yoon ni sama jëkkër ji day fen, lii may ëmb moom la, lii nangam ak nangam ak nangam. Daan na nag su dul mooma, yal na ma Yàlla mere. Bu boobaa passé moom dañ koy tuddee pasem liaan. Kenn du dóor yaay ji, kenn du ko rey, waaye xale ba ci boppam dañ koy yéegal ci turu ci santu yaayam, waaye dootu ko yéegal ci santu baayam. Kooku dina doon yaayam waaye du doon baayam. Bu ko defee pasem liaan moom kenn dootu ko defar ba abadan abadan abadan. Kon gis nga loolu, soo rombee Kaliphone Sall ak loolu ñi nga yeb ak ñi la yeb, nit romb la ci benn bara nga waa Kali, waaye yow looy def fii, sa affaire leerul. Ah, lislaam ne ah, jiñaate nga de, loo bëgg a wax? Nga ni ah, yow sa affaire lëndëm naa, xanaa xale yu jigéen ngay xaar fii. Lislaam ne kon jiiñ nga ko. Léegi yow mi ko jiiñ, boo indul ay preuve dañ lay dóor 80 yar, 80 coups yu leer naññ dañ la koy dóor. Te ba pare nag dootoo mat seede, dañ lay exclure lépp lu ñuy def di jël seede, yow kenn dootu jël seede. Waaw, lii ku ñu ko teg, xam nga dañu bañ ku jël baat boobu di ko teg as gor wala nga teg ab jullit. Looloo tax atte bi sévère. Bu fekkente nag ku góor ak jigéen la, ñu jàpp leen ñuy def naka sa dul noonu. Ba tey lislaam nee na yow mi ci yam, xam nga am nga yàqiin ni yow teg nga ci sa bët, waaye boo amul ñeenti seede dañ naan la wax jooju bu mu génn sa gémmiñ. Ndax seede bi ngay am mooy yow nga jógee ndeyjoor, ki jóge càmmoñ, ki jóge penk, ki jóge sama, yéen yem ci. Su ngeen ci yemee nga gis ni ku góor ki li mu yor kat mi ngi dugg ak di génn ci ku jigéen ki te dawuñu, nga ne ah, kon yéen jàpp nañ leen ndax yéen a ngi njaaloo. Bu ko defee qaadi bi dana laaj yow foo jógee, nga ni man kat dama doon doxi soxla sàngam, yem ci. Yow foo jógee, nga ni man de dama doon doxi sax soxla sàngam, yem ci. Bu ko defee bu loolu amee ñu xam ni comme ñeenti seede yi moom maandu nañu te ñoo ko gis, bu boobaa ñu door a jëfandikoo sharia ci yow. Waaye bu dee ñaari nit bu ñu ko gisee, sharia dala leen topp leen fële. Bu ko ñetti gisee, sharia dala leen topp leen fële. Moo tax tuuma ci wàllu sëy yooyu, tuuma boobu lislaam da koo dàq. Képp ku ko wax nit, yow la ñu war a topp ci lislaam nag. Bu doon réew mu lislaam la ñu nekk, man lislaam laay wax. Kon baat yooyu kenn du ko wax nit, rawatina nag yoo xamante ni diggante góor ak góor la, xeet yooyu nga xamante ni dafa ñaaw te Yàlla ŋàññi ko. Waay waay, loolu kenn waru ko sax as gor, kenn waru ko tuumaal, mbaa sax nga am njort sax ni sa moroomu jullit dina def lii. Suñu yaay Aïcha radiyallahu taala anha, bi ñu ko tuumaalee ndeysaan ci xare Muraysiya, mu jógee ci xare bi ndeysaan, te ñu jiiñ ko moo Safwaan ni dañ doon def, dañ doon weddi def lu neexul Yàlla. Te Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul moo véhiculé loolu, wut ay gangam, wut ay gaayam, ni leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam jéem naa jéem nu ma koy yàqale wala nu ma dale ci kawam, mënuma ko am, mais bii occasion bu mu leen rëcc. Waaw, mu taxaw ci buntu këram, seen Safwaan di wommat gileemu yaay Aïcha di dugg kër sang bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne moom waay waa lii kenn mus na koo gisam waay. Ah, yéen ñaar dina nag dugg xam ne feeñ ngeen nag. Lii nag da moom feeñ na moom lii moom mooy béjjéno ji nag. Yow xam ngeen fa ngeen nekkoon ci seen bopp ngeen nekk de, xam nga coow li ne kur. Xam nga léegi nag loolu taxoon na Aïcha vraiment affaire bi métti ko métti. Sang bi lu muy nekk nekk sang, wax jooju yóbbaale woon na ko ba mu gëmoon na ko sax.
Ba laajte ni leen: waaw, lu ngeen xam ci lii? Ali conseillé ko, waaye conseil bi ko Ali conseillé woon sax taxoon na bi sang bi génnee àdduna, Aïcha takkoon na xare sax muy maarakatul jamal pour xeexe ak Alioune ngir een boobu, ngir wax ju ñaaw jooju. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Aïcha ni ko: man te nga bàyyi ma dem sama kër boog laablu xabaar bi ba xam. Mënu ko demal. Mu dem fekk kër Aboubacar, mu ñëw ni ko: waaw, yow bu fekkee da nga def juumte, tuubal. Bàkkaar lu mu rëy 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 rëy, soo defee Yàlla mën laa jégal. Aïcha ni ko: subhanallah, yow yaay am njort bu ñaaw ci man boobu, yaa Rasulullah.
Sang bi ne cell. Mu ne ko nag garaawul, la yont Yàlla Yuusuf waxoon ay doom baayam rek laa la wax, laa lay wax. Yàlla dina ma gindi, Yàlla dina ma setal.
Nee na ñu toog ba yàgg rek, Jibril li cëpp ma seen sang bi fi mu tëdd. Bu aaye day ñëw, day métti ci moom. Mu gis ko muy jalt jalt di jalt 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 ba yàgg mu ne tekk, daal dal naa di ma: yaa Aïcha, ihmadillah, Aïcha, santal Yàlla. Ma ne ko: ci lan lay sant Yàlla? Rek mu jàng aaya ba: bismillahi rahmaani rahim, inna lasina jaa'u bil ifki usbatun minkum. Mu ne fen wi nga xamante ne nii ñu ngi koy véhiculer ci biir Medina, fen woowu ñi ko sos, usbatun, mbooloo lañu, minkum, ñu bokk ci yéen, ci seen biir. Billaay, bu ngeen deewoon du ñu xëy liggéeyi. Wala taxsabu sharrun bal huwa xayrun lakum. Bu leen foog ne fen wi lu bon la ci yow, yéen ñi ñuy taqal. Bu leen foog ne fen wi lu bon la ci yéen, ndax képp ku taqal nit, jaratu ngay julli, jaratu ngay, ndax loo julli, loo woor, ñu def ko ci kontam, yow nga perte. Loolu mooy muflis. Wala taxsabu sharrun bal huwa xayrun lakum. Bu leen foog ne loolu lu bon la de, waaye lu baax la ci yéen. Ba pare mu daan ni jekk na daan ni: waaw yéen,
lan moo tax bi ngeen déggee wax ju ñaaw ji ci Aïcha, lu tax mën leen woon xalaat ni comme jomb ngeen ko, Aïcha mënu koo jomb? Lu tax ngeen foog ne Aïcha war na koo def? Da ngeen a gën Aïcha ba ak ngeen seeta seen
bopp taxaw de ŋawtee deru Aïcha. Jullit day am rafet njort ci mbokkum jullitam. Weddil sa mbokkum junniy weddi, fexeel ba setal ko, moo gën nga taqal ko benn taqal. Léegi ku ci kan moo ci gañe? Soo delee sotuwaat affaire bi, léegi ku ci gañe? Sànq nañu doomi jàmbur, sànq bàyyi jàmbur. Allahu akbar, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Massa, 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 oustaz, massa, massa, ñu ngi leen di koy jaale.
La ilaha illallah, la ilaha.
Ñu.
000. Xaaral ma xool Orange Money bi fu mu toll. Waaw, fu mu ne nii bëgg nañ jox oustaz 100 000 daal. Waaw, Orange Money bi maa ngi ci 32 000. Léegi 458 000 ak 32 000, 100 000, luy des du bëri. Oustaz jóge fii ñëw ci live bu Kaliphone benn 30 minutes, ñu yëkkati 100 000 na ko dagaj teel enveloppe, bokk ko kenn. Xam nga parfois oustaz yi def ay gàmmoog ay daayra, ñu boxañ leen dara nar a séddoo naan bi kii, bi kii, bi kii, bi kii. Mais oustaz bi yow ko yow kot.
Ak ay kaamil, wàccee kaamil.
Gars yi dañu ngi commentaire naan Kali oustaz tous les jeudis soirs. Ma ne ah, des na si yéen tous les jeudis soirs, ñeme leen, ñeme leen seeni Wave rek. Oustaz daal di ñu bégal rek, ñu daal di bégal oustaz di ko Wave muy lekk ginaar.
Moom day
Ah.
Ah waaw de, moom day moo daal nee naa la.
Mais gars yi kontaan nañu nag parce que gars yi dañoo bëgg lii ci oustaz yi, oustaz yu firi.
Nee na
Mais ay Yàlla dina la lakk, Yàlla dina la lakk. Xam nga loolu moo tax ñu bari bu ñu déggee tur oustaz rek, oustaz yi dañuy may jàmm. Mais xam nga sa kaala genre oustaz yi, nit ñi dañoo bëgg genre oustaz yi, oustaz yoo xam ne dañuy ree, dañuy kaf.
Xam nga dimension yi bokkul. C'est-à-dire xam nga boo jàngee alxuraan ba pare, da ngay dem ne defal la formation. Xam nga formation xam àddina. Àddina bari na ko jàng ba yëy.
Mais Numéro Wave bi, am na kuy laajte numéro Wave bi: 77 121 30 24, 77 121 30 24, Kalidou Sall. Lu waaye am na joxe. Ah oustaz, bëgg naa jox ko 100 000, ñu ngi si 465 000. 77 121 30 24, 77 121 30 24, Kalidou Sall. Oustaz bi mooy oustaz Alioune Mbaye bu Sud FM. Moom ak ñoom oustaz Alioune Sall, même génération bi, ñoom ñooy ànd di waxtaan diine. Waaw, moom nag tey moo am chance ñëw fi. Beneen yoon dinañ jéem a invité incha Allah oustaz Alioune Sall, moom it mu ñëw fi. Moom it sunu papa ju neex la, day waxtaan di kaf comme nii. Ñun dañoo bëgg oustaz yi. Man dama leen di déglu yàgg na, guddi àjjuma ba 5 heures du matin.
Ndeysaan, dëgg la.
Macha Allah, dañuy kaf parce que tey boo nekkee oustaz di ñoddi da nga métti rek, nit ñi duñ la déglu. Ay Yàlla dalay Boo defee lii nga tuub sax, Yàlla du la baal, Yàlla kenn du ko foowee, Yàlla dalay lakk.
Jaaduwul.
Déedéet, nit ki da ngay naxtaan ak moom, di foow ak moom, di ko delloo si Yàlla, di ko xamal diineem. Ñun bëgg nañu oustaz yooyu. Donc daal waaw.
Nit a soxor rek waaye
121 30 24, 77 121 30 24, Wave Kaliphone Sall, Kalidou Sall. Ñu dem.
Ma ne nit a soxor rek waaye Yàlla soxorul.
Dëgg la.
Yàlla moom yërmandeem yaatu na. Bëgg ñoo yërëm moo tax mu yónnee ñu kuy wax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg ñoo yónni, bëgg ñoo yërëm moo tax mu jox ñu alquran, mu gën ci alquran yi. Ba pare dëkk ni ko nag soo demee nag na nga nekk bashiran wa naziran. Del xuppe, del bégle. Kon xuppe di itam ci la bokk, bégle itam ci la bokk. Xuppe ak bégle. Yooyu boo koy def parce que nit ki dam.
D'accord. Léegi sama gars yi, dañuy dese rek benn 15 minutes parce que là il est 1h54 fii ci Europe, minuit moo foog naa Sénégal. Xam na am na ñu bëgg a laaj ay question oustaz, muy laaj ak tontu. Ku dugg rek ci respect, xëy na am na loo bëggoon leerlu, leerul sa bopp, nga ne yaa oustaz, dama doon bëgg a laaj lii ak lii ak lii, moom mu déglu la, mu tontu la. Question bu ne nag ndànk-ndànk, bu ko defee ngeen am occasion. Du dëgg? Oustaz est là à notre disposition. Du dëgg? Oustaz moom tey dañ ci am otage parce que nee na dafa waroon génn pour xari ji mat, te xam naa Sénégal bu dëgër gee bu génnoo xari ji mat day dem fenn rek ñu toxoñ ko benn 5000. Ñun nag 100 000 la ñu teg ci loxo bi. Kon yaa oustaz, yaa ngi toog, defaraatal sa jaade bi, toogaatal bu baax.
Far naa ko bàyyi, far naa ko bàyyi.
Waaw, far na ko bàyyi, oustaz nee na far na ko bàyyi. Donc ma jël leen képp koo xamante ni am na loo bëgg a laaj ci sa diine, question de respect nag, s'il vous plaît, parce que nag bu leen ñu yàplu, bu leen rusloo tamit, yéen a ma gën a xam. Oustaz sunu oustaz la, oustazu kër gi la. Désormais léegi kër gi am na oustaz. Chaque àjjuma, incha Allah, guddi àjjuma, chaque jeudi soir, bu oustaz jàppul dinañ ñu daal di koy waxtaane, muy question ak tontu, ngeen di koy laaj lépp loo bëgg a laaj ci sa côté soxna, sa côté borom kër, sa côté julli, sa côté leneen. Oustaz est là, posé ko question, lu muy dégg mu tontu la. Donc je vous donne juste 15 20 minutes, après ñu yeewi oustaz. Donc oustaz, ma jël ñi bëgg waxtaan ñu déglu. Bu kenn dugg nag di remercier, nañu posé question rek ñu avancer, s'il vous plaît. Bouclier, bismillah, oustaz ak lay déglu.
Waaw Kali, dañ lay jaajëfal quoi. Ñun waa kër gi, parce que
Bu leen fàtte Wave bi ah, 77 121 30 24, 77 121 30 24.
Tey waa kër gi
121 30 24, waaw, bismillah.
Waa kër gi ñëpp a kontaan ci yow parce que li may wax tout le temps rek, yow fii lañ lay xaar.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, tey képp koo xam ne Kali lay bëggee rek, xolam seddati na. Mais man tey question bi may posé, du ma ko posé oustaz bi de, mais yow laa koy delloowaat. Da nga wax lu am solo léegi léegi, nga ne ñu bari dañuy bëgg di déglu oustaz yi, Mais lu tax duñ déglu oustaz? Mooy oustaz da nga leen di déglu, ñu naan la Yàlla dalay lakk ay boo deewee, malaaka bi bu ñëwee dina la def lii la nga waxoon démb, la nga defoon barki démb. Léegi ñooñu dañuy tiit ba duñ mën a déglu oustaz yi. Kon tey ji oustaz bu ñëwee di kaf ak yow, di reew ak yow, dina kaf di ree ba fi nga bëgg a dem si Yàlla bu yóbbu la fa. Loolu dafa nekk loo xam lu am solo la. Ndax tey jii man su ma taalee sama télé, muy yow ak keneen, muy am na ñu bari buñ taalee yenn oustaz yi dañoo ngande ngande goo xam di la wax wax loo xam ne te ñoom ak oustaz yëpp ñoo jàngandoo. Mais tey boo xoolee oustaz bi mu ñëwee ci live bi, wax dëgg Yàlla da ngay xool commentaire yi. Nga gis nit ñi commentaire: oustaz jërëjëf, oustaz moo combat, parce que mu ngi oustaz mu ngi yóbbu ci Yàlla.
Dafa boppam, wàccee boppam.
Mais teewul mu ngi Waaw, wàcce na boppam, mu ngi kaf ak ñi fi ne, mu ngi reetaan ak ñi fi ne. Mais kon ñun luñ lay ñaan kali mooy mënul nekk par jeudi sax, tey weer bu ñu ko mënee di am benn yoon wala ñaari yoon, nit ñi di yéeg, oustaz bi leen ñuy posé ay question, oustaz di leen dimbali, ndax am na ñu réer ñu bari. Mais genre oustaz yu mel ni moo leen mën a dimbali, ndax dina leen dimbali si kaf ak ci reetaan ba yóbbuwaat leen Yàlla si Yàlla suñu borom. Jërëjëf.
Jërëjëf, macha Allah. Kon moom amul question, dafa doon apporter rek leneen ci débat bi. Donc Elisiane, bisimilah, ko am question bu muy laaj oustaz ak si lu mu mënti doon, sa côté diine, sa côté famille, sa côté lépp, incha Allah. Aydi, maa ngi lay kontaane, jërë ngeen jëf.
Amul jabar, musul sëy, ñu jàpp la ci condition.